Suñ dund mettiwul de, waaye Yàlla bu la dimbalee may leen nag jëkkër ju baax ju la dimbali. Donc loolu man damay wax ne ah, man foofu laa ko teg daal, maa ngi si, je suis bien protégée, macha Allah. Waaw.
Pendo, da nga mel ni ku nopp sa jëkkër.
Ah oui, ah lii ku nopp sa jëkkër yow loolu di waxi laay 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 sama nopp sama jëkkër, ku may nopp jëkkëru jàmbur. Maar di daal wala ma nopp Mbay Sekk du ma ko def.
Mais xale yi dañ ma ne bi ma la annoncé ne yow laa invité, xale yi dañ ne ma Nafi laajal ñu Ndo ndax dafa am mbaraalon ca Aras. Parce que minute au minute Pendo fi muy naanee divorcé ak fi muy toogaatee ne validé benn lay doon.
Maar day taal, waaw.
Bu amee secret doo ci dimbali gune yi nga xamante
ni rek dama bëri farata, kii dama bëri farata. Waaw.
Mais bu ko yemale foofu Ndo, parce que il faut dire que tes divorces dañuy faral di ak say mariage dañuy faral di tegloo daal, c'est comme bu ñu ko mën a woowee rime croisée.
Yàlla.
A A B B.
Yàlla, waaw, Yàlla. Yàlla rek la, waaw. Yàlla, waaw, Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko. Nga Sénégal boo yéexee sëy dañuy wax waa kii moom amagul jëkkër ba tey. Est-ce que comprendre nga say bokk sa biir famille da nga koy dégg. Boo amee jëkkër sëy bi yàqu, ñu ne mais moom sëy bi tas na, xam nga nga amaat beneen problème. Nga sëyaat, ñu ne waa moom xanaa dafa am baraanloo aras. Donc à la limite li Youssou Ndour woyoon sama doom wàcc mbaam. Mbaam mi xaw ma lan lan bu ñuy nee lii ñii ne lee, donc da ngay def li la gënal. Wala nga waaw da ngay def li la sentir, da ngay nekk ci li la neex. Te doyloo suñu borom. Te lépp Yàlla mooy dogal. Sëy bu fi tas Yàlla moo koy xanaa moo tas moo gën a metti mariage.
Mais aujourd'hui Ndo, on voit que en tant yéen célébrité dañuy faral di wax naan seeni sëy du yàgg.
Ak yéen journalistes yi tam aussi de.
Waa ñu parce que je média aussi je mets dans célébrité parce que am na ci ñu xam quand même, mais dañuy faral di wax naan benn neen ak yéen journalistes yi.
Ah, yéen ñëpp nañ koy boole si ñuy génn télé rek, dañ naan ñuy génn télé rek.
Ah Célébrité yi ñuy génn télé en général dañuy wax ne seen sëy du yàgg, te boo seetloo ku ci tas rek di nga dem ci benn émission jàpp sa dënn jooy toroxlu wax li la naqari wala Nga dundoon yooyu.
Jooy.
Yow en tant que porteuse de voix, ban analyse nga ci def?
Non, man a jooy ma nag dëgg-dëgg nag. Sëy tey nga mariage di reetaan di tas di jooy du ma ko def. Jooy ma nag vraiment, te tam émission yi ñuy dem di jooy pour nit ñi xam ni du émission bi ngay dem pour jooy. Émission bi defuñu ko pour jooy parce que ay rangoñ tegu fa pour booy dugg ñu jox la ko. Yàlla moo bëgg dëgg. Man njëkk naa def émission boobu te jooyu ma.
Ban émission? Confidence Maam
Confidence ci Maam Kumba, maa ngi koy nuyu. Boobu bi mu nekkee fële la woon Confidence. Seen people bi mu fa nekkee.
Mais même au-delà sax de Confidence, da nga koy gis partout sur les plateformes digitales. Xale bu ci am
Waa ñiy jooy nag dafa am lu ñuy yóbbaale. Dama lay wax, man bi may def émission boobu noonu, bi ma ko njëkkee def jooyu ma, émission baa kadik yàqu. Maam Kumba sax doon reetaan ne ma maa ngi doog def émission nit ko jooyul. Deuxième fois bi ma ne émission bi dafa lakk, ma ñëw fa. Bi ma ñëwaatee si émission bi, man bi may ñëw laa indaale li ma war a jooyloo. Mooy sama xol dafa fatta. Que sëy baa ngi bëgg a tas. Yaa ngi nekk si diggante tas ak tasoo, affaire bi seere na. Sa xol naqari na. C'était pas li ma wax laa jooy. Du loolu de, li ma denc mu leer ma ne bu génnee Sénégalais ku ne yor sa làmmiñ mel ne réetéet jublu ci man. May xalaat loolu noonu nan la war a génnee Sénégal, nit ñi war a noppi, est-ce que dinañ noppi, duñ noppi, dañ naan tasati nañu. Est-ce que comprendre nga?
Daf la stressé.
Yooyu laa yóbbaale woon. Ma téye ko. Te man dama doon def émission, kii def émission première fois te jooyul, kooku bu deuxième bi ñëwee mu jooy. Boobu ma maam Kumba sax war naa xam ne du li ma ko wax laa jooy. Déedéet, boobu sama xol bi fees na bi may dem. Maa ngi woon plein de stress laa yóbbaale woon. Donc yooyu ma jooyloo nit ñi. Te tamit nit buy wax lu fort ci moom ba rangooñam génn, bu ko kenn kaas, li muy jooy xam na ko. Ki ne laa woyoon na ko, kii jali jooy moo xam li muy jooy, xol xasan na te wokkee su ko baaraam jotu ko.
Déedéet.
Naqar yi nit ñi di boole nii, nit bu jooyee rek nañ ko bàyyi mu jooy. Que muy góor wala jigéen.
Parce que tubaab nee na larme dafay soulager quand même nit, moo tax en général tubaab booy jooy ñu lay nax danaan laisse la pleurer.
C'est vrai.
Laisse la
Moom des fois nit way juram gaañu muy jooy. Wala léeg-léeg nga dem ci dëj ni nit gaañu, bàyyi leen seen jooy yi di wax noonu. Loolu ku man ko dëj bu ma fekkee nit yaayam gaañu wala rakkam wala magam muy jooy nga naan bàyyi leen jooy yi, bàyyi leen, damay mer. Damay wax pourquoi ngeen koy wax bàyyi leen jooy bi, mais bàyyi leen ko mu jooy. Ñi day jooy mu génn ci moom. Ñàkk jooy baaxul, day téye stress.
Aujourd'hui Pendo, yi xew ci réseaux sociaux yi, ci même lancé bi lay taxaw ba tey. Gis nañu fan yi vraiment beaucoup de ay yàqante, ay livealante, waxante yu ñaaw, alors que boo seetloo ay 5 at ci ginnaaw wala 10 amul woon toujours. Yow ban jàngat ngay def ci yooyu?
Man jàngat bi mooy su ma moomoon, su ma bokkoon ci nguur, damay tëj TikTok, waaw.
TikTok. TikToku Sénégal bi.
Man su ma moomoon nguur laa wax, dama koy tëj parce que donte am na ñu ci nekk sax di jaay. Normal nekk ci seen bopp. Mais man daal bu doon sama sago la, yàqu-yàqu yu bëree bari bari TikTok la.
Donte mi ngi wéttali nag, maire yëpp TikTok moo leen di wéttali ci kaw mu baax. Man damay xool li ma neex, ma seetaan ko TikTok. Man ay coupure de film yooyu noonu ak coupure de raciste, def naa ñoo bokk peut-être gamme raciste. Léeg-léeg nga gis noir bu dugg fenn, ñu def ko dara.
Les petits sketchs.
Ma voilà, ma topp loolu. Man loolu laay topp. Man topp ma ci yeneen yi. Ku nekk loo bëgg seetaan da ngay seetaan TikTok. Am na sport, am na comédie, am na lépp. Man je préfère ma topp loolu. Mais man duma topp focaliser wu directement ci yëfi jàmbur. Daf may tardeel, waaw. Daf may tardeel vraiment. Topp ci Nafi Dieye rek suba ba ngoon jot, il faut ma xam vie wu Nafi Dieye wala may laajte vie wu Nafi Dieye pour ñu tegal ko sama loxo, ma xam ko ay alon, daf may sonal.
Amul benn valeur ajoutée.
Man nekk ci sama bopp moo ma ko gënal. Waaw.
Aujourd'hui aussi, Ndo, gis nañu violence faite aux femmes dafa mel ni lu ressurgir ci àddina Sénégal, ndaxte di une jeune sœur chanteuse aussi comme yow bu génn wax lépp lu ko naqari la mu dundoon ca sëyam, ñu teg ca benn jour. Boo demee Côte d'Ivoire, ñu wax la Charlotte Dipanda nekk une grande chanteuse moom itam, que les victimes de violences faites aux femmes ak ñeneen ñoo xamante ne xëy na ñu ngi dund lu ko raw. Ku mën a way ku nekk Côte d'Ivoire, damay généraliser rek, ak ñeneen ñu ne ci réew mi ñoo xamante ni
Suñuy dóoru dëkk dem ba ci dóoru dëkk jàmbur.
Waaw, dóor yëpp, dóor yëpp nga ca kanam rek TikTok. Maintenant ak ñeneen ndoo ñoo xamante ni ñu ngi dund la même chose, mais peut-être amuñu opportunité exposer seen naqar. Yow en tant que femme, booy gis yu mel noonu, ban sentiment lay yee ci yow?
Waaw, man na xam nga comme man maa ngi dóoruñu ma te dóoruma kenn, duma ci mën a wax parce que kenn dóor moo xam li tax ñu dóor ko. Ki ko dóor it moo xam li tax mu dóor ko. Donc seen dóor yooyu noonu man mënuma cee wax. Parce que maa ngi koy gis vraiment. Amul jigéen ba peut-être dóor man daal comprendre ba doo xam nga Sénégal dafa nekk réew mu méttee waxee na fi. Te bëgguma wax leen lu ma nit di xeebee parce que ki ñu dóor xam naa xaw ma ko. Ki ko dóor xaw ma ko. Donc ñaari dóor yi, li waral dóor yi xaw ma ko, te li waral li tax moom tamit ñu dóor yi xamuñu xaw ma ko. Xam naa ni daal ñun suñu làmmiñ yi mel na ni saf na sàpp rek. Mel na ni réetéet. Ndax ñun dañuy wax ay bal. Bal yooyu nag mën naa indi ay biti loxo, ay pes, ay bëmax, ay lu ne maa tey mën naa indi yooyu yëpp. Du dëgg? Tey mën ngaa génn bay sekk, mën naa génn léegi nii, xam nga, dem ba tourné ji guddee, ñëw jabaram poñe ko sa si miir bi, xam nga rek xëccante yooyu noonu. Maa tey am nga dóor pes te fekk bëggoo ko woon dóor. Du dëgg? Donc doo xam li tax ñu dóoree ak li indi dóor yi. Man daal dama bu doon sama sago la, dañuy bu dee mën nañ ko bàyyi mu sedd dafa gën. Bu nu gasee dinañu gis loo xam ne amaana bëgguñu ko woon gis. Voilà.
Mais aujourd'hui Ndo, au-delà sax de coow yi nga xamante ni moom la ñuy gis, dañuy seetlu ne sëy yi neexul, parce que bu dul sax dóor di violence physique, dañuy faral di gis ne jigéen ñi, ils sont victimes de violence morale. Dañ leen di verbal, merci beaucoup. Dañ leen di wax ay baat yoo xamante ne xëy na mën na leen topp seen giiru dund, duñ ko fàtte. Tu comprends? Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne xëy na boo fi nekkee di ko yaatal du fi jug, mais c'est des faits yoo xamante ne nii partout où tu tournes, ici au Sénégal ou ailleurs, da nga koy gis. Boo doon jox un signal fort aux hommes par rapport ak nu nga xamante ne noonu la ñu war a comprendre jigéen ñi, lan lay doon?
Te que affection lay, dañoo war a wut affection ba pare, parce que ñun tubaab fi mu ñu rawee ci jigéen loolu la. Tubaab balaa mu laa wax nopp naa la, di ngeen dund lu bari. Tubaab dina la topp lu bari, dina la topp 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 topp, parce que booy seetaan coupure yooyu ma lay wax si ngay xam li may wax lan la. Tubaab dina la topp at yu baree bari balaa mu laa wax je t'aime.
Ba ngay waaj a accidenté wala ngay waaj a dee rek mu wax la ko.
Yaa ngi dégg? Dina ànd ak yow, xool sa jikko, xool sa lépp. Sénégalais amul yërmande boobu noonu. Parce que tubaab dina wax ak doomam ci biiram. Nga ëmb doomam, muy wax ak doom ji ci biiram. Di toog sa wet di la jege. Te wut affection boobu noonu. Comprendre nga? Sénégalais peut-être góor yi ko ci mel, ah, ci théâtre rek laa ko gis. Léeg-léeg nga gis théâtre góor gu mel noonu. Ci théâtre laa wax. Mais bu ñu tas yi baree dañuy xoolaat góor ñi, parce que man damay wax sëy yu léegi góor ñi ñoo koy téye. Parce que bu fekkee jigéen ñi kase la. Ndeysaan, misel la, doomu moomi la, lu ko neex lay def. Yàlla mën na lu ne. Comprendre nga? Donc góor yi nañuy parce que sëy yu bu yàggee damay wax ne góor bi moo ko war a yàggal. Yaa ngi dégg? Su yàggee aussi damay wax ne jigéen bi moo ko war a yàggal. Mais jigéen bi nan la koy yàggalee? Parce que naqar bu bari baaxul. Te ñun jigéen ñi dama lay wax na la bari na lu ñu denc loo xam ne bu fekkoon ne xaal la, damay wax ne xaaj bi yëpp nëb na. Vraiment. Parce que li jigéen di denc dafa gën a bari. Góor lu ko neex lay def.